Parce que ñëw na fi loi d'amnistie bi, mu ne da koy interpréter. Bi yoon indi na beneen loi bu mu bëgg a proposer au niveau de l'Assemblée nationale, muy képp koo xamante ne maire nga bu transhumé dem feneen, da ngay perte sa mandat. Parce que xam nga lu tax? Nee na parce que yow bañ lay fal daa am foo nekkoon, nit ñi gëm-gëm lañ da toppee woon foofu. Tey boo fa jógee rek, trahir nga ña la faloon, parce que citoyens yi ñoo la votel. Tey boo fay jógee, da nga war a perte sa mandat boobu. Loolu la daal di teg, parce que gis na ne mouvance am bi muy waa Pastef, ñu bëri génn nañ dem fële, maire yu bëri aussi génn nañ dem na ca kiiraay. Léegi nag nee na ñooñu ñëpp, logique pour logique, dañoo war a perte seen mandat. Loolu la bëgg a proposer au niveau de l'Assemblée nationale. Loo gis ci loi bi?
Xam nga, vraiment, Amadou Ba, quand il nous dit que ni proposition de loi de moralisation de la vie politique et du respect du suffrage universel, mu ne tout maire qui rejoint une formation politique différente de celle qui l'a élu perd son mandat. Xam nga ni même loi bi bu jàllee, bu ñu àggee Conseil constitutionnel da koy tëmbal biir géej.
Ah, mais ñoo majorité de.
Ñaata ñaata te du ñoom depuis loolu ñu am majorité.
Waaw, mais après day jóge fii dem feneen, fu demee foofu ñu pëlëng.
Ba léegi wax ma ban loi lañ fi dugal en tant que majorité parlementaire. Wax ma ban loi lañ fi dugal bu Conseil constitutionnel validé.
Amul, amut. Saa bu ñu demee redoubler.
Heure bu ñu demee, ñu leen delloo leen fa ngeen dem, leen fa ngeen de delloo leen fa ngeen jóge woon.
Mais aji foofu, xaaral, est-ce que ñoom mënuñu woon wut beneen loi bu gën a yéen judicieux que ça?
Non, moo tax ma lii lépp c'est des contre-feux et de la diversion pour bañ a tudd loi d'amnistie bi, parce que actuellement xam na ne gars yi bëgg nañ justice, te amnistie bëgg nañ ñu dagg, bëgg nañ ñu abrogé ko, parce que le gars moo nekk le président de l'Assemblée. Mais nag pour naxasal xelu Sénégal yi, nga ñi seen booyee la ñuy nax, maanaam fanatique gi leen topp, ñoom la ñuy nax, di leen tëppale ay fonds politique ak ay loi ak ay maire, parce que actuellement ni gis nañ ni ñu ci ëpp ñoom ñu ngi dem ci Diomaye, te am na dañoo seen maire yëpp daanaka dañ leen a perte.
Bàbbeeku nañ.
Ñuy dem ci Diomaye. Léegi loolu moo tax ñu menacé ak di créer ay contre ak ay diversion. Mais su ma doon ñoom seen ay mënoon seen ay militants, maanaam fi ñuy taxaw, fi ñuy accès la communication benn la, mooy que ne abroger la loi d'amnistie vu que pro moom moo nekk le président de l'Assemblée. Justice lañu bëgg. Li la seule mobilisation qui vaille est de se mobiliser pour li nga xam ne moom moo nekk l'abrogation wala l'annulation tout simplement de la loi d'amnistie. Lii la nit ñi bëgg. Ñu xool ba xam qui a fait qui, qui a fait quoi.
Comme li leen Macky wax.
Waaw, kon on saura Qui est qui.
qui est qui. Qui a fait.
Et qui a fait quoi. Mais nag comme ñoom justice ñoru leen, ci politique la ñu nekk, moo tax ay mbir politique la ñu nekk. Damaa ne Amadou Ba moom nee na juriste la. Je ne dirais pas un faux juriste, vraiment, je vais pas dire ça, mais juriste la boo nga xamante ni si bu tëggee ab loi wala boo koy tëgg ab loi, ñu jël ko ne ko dellul fa nga jóge woon, yow ab soi dama nga toog sëñ bi.
ñëpp
Xam nga fii lañ fi dem demander Conseil constitutionnel, di ko laaj ba xam ndax Macky Sall dafa mosoon demander ni day am troisième mandat. Conseil constitutionnel ni ko sëñ bi dama ko toog, loolu Macky mosu ko laajte. Parewu ji fii tam, fii dañ fi toog ab tëgg ab loi, Conseil constitutionnel yaakaar naa ci loi kii bi woon presse bi la, si je me trompe pas, ñu rejeté ko, mu dem jiñ ko Aïssata Tall Sall ak Tafsir Thioye ni ñoom ñaar ñoo ko def. Bon, pare Aïssata Tall Sall ak Tafsir Thioye démentir nañ ko, ni ko yow lii c'est parce que dëgër bu moo tax lii am, ndax neewoon na lii bu ko def, bu ko defee du jàll, mu dem def ko ci, moo tax ñu rejeté ko. Kon moom lépp moom ëpp rejeté loi loxo ma ci biir ba ne des mooy que ñu rejeté fi loi interprétation de la loi d'amnistie. Waaye yéen kay ni ngi nee na bëggoon, yéen lañ doon may, bëggatu leen, mais annulé leen kay. Waxuñu si nga nekk di abrogé, il faut dire juste que dañuy voter une loi pour l'annulation de la loi d'amnistie et on a dit tout simplement. Mais ngeen ni yéen daal justice mooy ne, mais da ngeen dem, da ngeen di interpréter, di xool lu leen arrange ak lu leen neex pour bëgg a diir ñi nga xamante ne si moom moo nekk seen ay militants, bëgg koo def benn loi sélective. Ngeen dem Conseil constitutionnel de sëñ bi delloo yow ab sa loi, ndax li nga fa andi àndut ak li nga xamante ni si moo nekk constitution, nga yagar yagare demaat toog. Waa léegi, est-ce que ñu mel nii mérite nañu représenter le peuple à l'Assemblée nationale? Mais tey bu ñu dikkaatee encore une fois ba mu ni ñu day dem yóbbu assemblée benn loi de moralisation de la vie politique et du respect du suffrage universel, mais ñun ci ban dëkk la nekk?
Kenn amul droit.
Apparemment Sénégal ci bopp lay doxee, mais doxewul ay tànk. Mais en fait, quand on parle de morale, Pastef doit raser les murs.
Baadu.
Quand on parle de morale, yéen dañ leen a war a fay ngeen noppi. Yéen fi ñuy waxtaane moral war leen faa xand, parce que amul leen benn priorité morale. Yéen bokku leen ci ñu am moral. Li tax bokkuñu ci Lu ci bëree bëri xew nañ fi. Mais ñi war nañu wax moral. Gis nga Abdallah, par souci de transparence, xam nga ñoom lañu waroon def. Ñu wax ñu dëggantaan seen waa ji nan la utiliser les fonds politiques. Loolu bokkoon na ci moral bi ñu waroon koo def. Beneen bi des mooy que ni.
Ci moral ba léegi.
Ci moral bi. Ñoom ñii, ñaata nit ñu fi yàqul seen dara? Ñaata góor lañ fi tuumaalut? Man je pense que vraiment, Abdallah, li ñu waroon def, maanaam ñii li ñu waroon def, man su ma leen doon digal, li ñu waroon def bokk na ci déjà maanaam contrat de moralité wala ba proposition de loi de moralité bi ñu ci def, war na cee bokk, fexe ba bàyyi li nga xamante ni moom moo nekk calomnier, dénigrer, diffamer, raconter des contre-vérités et accuser d'honnêtes personnes.
Et insulter.
Et insulter. Lii bokk na ci li nga xamante ni si wax dëgg Yàlla, man je pense que ce parti là waroon nañ ko bàyyi. Lii moo am moo tax ma la quand on parle de morale, vraiment parce que da waroon tëj gémmiñam. Man je pense que la première morale politique bi ñu waroon def, dañoo waroon a tere que soit mu nekk ñoom, mu nekk leurs militants, leurs sympathisants, leurs compagnons ak ñi nga xamante ni si moom la ñu àndal, ñu tere leen les accusations gratuites sans preuve, parce que ci la nekk. Chaque jour ñu accuser nit. Et là dinaa ci ñëw ci accusation yi sans preuve, infondée et trop légère. Accusé woon fii Mamour Diallo 94 milliards de francs CFA, fan la mujj? Accusé woon fi Mame Mbaye Niang 39 milliards, fan la mujj? Accusé wuñu fi li nga moo nekk benn compte bu 1000 milliards de francs CFA, fan la mujj? Aliou Sall, le frère de Macky Sall, ci li nga xamante ni si moom moo nekk suñuy 400 000, fan la mujj? Accusé wuñu fi Birame dette cachée, fan la mujj? Accusé wuñ fi ay ministre, fan la mujj? Mujj fenn fra dallu xëddee.
Pape Malick Ndour.
Pape Malick Ndour 2 milliards.
Farba Ngom.
Farba Ngom 125 milliards.
Ismaïla Madior bi ñuy wax ni.
Ismaïla Madior Fall, corruption ñaata nag? Man je pense que kon quand on parle de morale, yéen loolu ngay waroon njëkk a tere seen leader, tere itam ñi nga xamante moom moo nekk seen ay militants ak ay sympathisants. Kon yéen moom, quand on parle de morale, vous êtes disqualifié, vous êtes rayé de la liste de morale. Beneen bi des, et quand on parle de morale, diffamation.
Mame Mbaye Niang.
Ngeen ko waroon a tere bit njëkk, ngeen tere ko seen leader, parce que keroog li am Touba, xaalis tu roote na fi, loolu diffamation la. Du dëgg? Mame Mbaye Niang bi ko teree bokk ci ay élection.
Diffamation.
Yéen ngeen ànd ak ñoom moom di ko dëggal. Et je pense que kon war ngeen ko tere morale. Kon quand on parle de morale, yéen vous êtes radié de la liste. Beneen bi des mooy li nga xamante ni moo nekk des mensonges politiques, parce que aussi lu ne wax nañ ko fi. Li des mooy que ni des promesses non tenues. Beneen bi ci des aussi moo nekk campagne de lynchage médiatique.
Mais surtout wax dëgg bi tamit, parce que Ousmane Sonko waxoon na fi, gis nañ fi benn compte buy am 1000 milliards.
Waaw, bu ngi noonu, xam nga wax naa ko sax, nee naa la.
Compte boobu bu ko gisoon, foog naa Sénégal yaa de.
Moo tax may la mensonge politique dañ ko war a tere. Ñoom loolu lu ñu war a tere la. Lii diffamation, accusation gratuite sans preuve, mensonge politique, promesse non tenue ak campagne de lynchage dans les réseaux sociaux de wala boog médiatique. Loolu dañ ko war a tere. Kon ñoom lii lépp ñu ngi koy def di ci àndandoo seen ab leader, di accuser ay nit te seen kilifa moo nekk ci kaw. Ndax moo njëkk a accuser Mame Mbaye Niang, accuser ñeneen ak ñeneen, di tumal ay nit ay gor nangam, ñoom ñu ànd ak ñoom di ko galvaniser, di ko encourager, di ko fi nga jaar yoon la, li nga wax dëgg la, di ko tàccu naa ko yaa wax dëgg. Ñoom ay sàcc lañu, ay nangam lañu. Seen ay militants di jàpp ay góor, di leen lyncher, di leen saaga, di leen taf, te ñoo nga xamante ne si xamuñu leen ci ndey, xamu leen ci bàyyi, lu dul parce que ci média bi la ñu xamante wala nii la ñu xamante, te saaga di ko war a du leen lu dul parce que bokkuma ak yéen gis-gis ci tolluwaay réew mi. Lii rek moo tax ñun di saaga. Kon quand on parle de morale, vraiment Pastef Et ses compagnons, yéen dañ leen a éjecté ci liste bi, yéen bokkoo leen.
bokkul. Est-ce que dañu changer les termes qu'ils utilisent bu ñuy proposer dara? Parce que termes yi bu ñëwee ci ñoom rek, gars yi dañ naan termes yi moom changer leen ko, du pour yéen.
Non, ñoom amuñu benn moral, wax dëgg Yàlla. Gis nga li am mooy que ni ñii wax naa sànq diversion la ñu nekk. Gis nga Abdallah, le temps des illusions, c'est fini. Actuellement ci li ñu nekk mooy que ni la lucidité, Te xamuñu ne Sénégalais ñu bëree bëree bëri actuellement nii yeewu nañu. Ñoom nag, bu fekkente ne ñoom neen nanguwuñoo yeewu, toog du ñu manipuler, da ngeen nax seen bopp. Amadou Ba fii lu ngeen fi teg mu nekk ay manipulation, mu nekk ay naxe mbaay, mu nekk ay affaire de noces, jàpp leen di fii doo leen fi naanee ñeex. Lépp la ñuy démontrer benn par benn pour dire au Sénégal li nga xamante ne si moom moo nekk dëgg. Yow looy proposition de moralité, mais moralité pour lan? Yéen a ngi def des promesses non tenues depuis Sénégal yi moo émerveillé les gens, braver des montagnes, braver vents et marées, pour lan? Pour yéen ngeen toog ci réew mi ba pare tey ngeen toog, amu leen dara lu yées lu ngeen propose Sénégal pour dire bàyyi ba heure bi am ay loi yu gën a nekk priorité fuuf, defoo leen ko, naan ñu ay proposition de loi pour li nga xamante ni moom moo nekk moralité. Et tout ça, c'est pour de la politique, c'est pour votre intérêt personnel. Wax naa ne leen ñi mosu ñoo nekk ci un combat de principe. Ci ñu nekkoon mooy que ni seen ay intérêt personnel lañu mosoon a nekk, crypto personnel même, ci seen bopp, ci ñu xëy, ci loolu ñu gont, seen yoon nekkul Sénégal, seen yoon nekkul ci réew mi. Yii nag moom, wax dëgg Yàlla, dafa nekk ay mbir yoo nga xamante ne si dañ ko war a jëlee ci réew mi. Man je suis pas d'accord ci li nga xamante ne si moom ngi am aussi ñoom ñu koy def. Beneen bi des mooy que ni nee na maire yi, képp ku ànd ak parti politique nga jóge fa dem ci beneen parti, da nga war a perdre sa mandat. Waaye léegi nan la loolu, nan la mën a nekk? Normalement maire dañ ko fal au suffrage universel direct pour un mandat de 5 ans.
Bien défini.
Waaye léegi buñ la falee pour un mandat de 5 ans, léegi bu la neex diggante bi mënoo, bu la neexee, bu leen ki nga àndal mënatul liggéey ak moom, bu la neexee doo dem ne en tout cas keneen laay àndal. Waaye léegi bu perdre sa mandat de maire, léegi après kan lañ fay teg? Dañuy fataat ay élection.